Muy lesbienne, muy góor jigéen. Képp ku ci bokk, yal na la Yàlla weer ci barki Seydina Muhammad. Mais képp ku ci bokk, buñ la baal, nañ la jàpp. Mais nañ leen sotti essence, taal leen ñoom ñëpp mu jeex.
Wallaay, da koy jar de.
Taal leen sotti.
Acca, jërë ngeen jëf mbokku internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag dañu doxantu woon fii ci Sasa Saliou, borom nay dëgër, borom produit yu baax yi. Mu doon ko xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseaux sociaux yi, waaye mu doon koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne moom mooy site bii di Cinevox Plus. Gëjoon ngeen ko gis nag, waaye tey fekk si nañ ko si place am bii nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla ku ne xam ne ko ci nay dëgër ak produit bu baax, rawatina produit bu ngóora. Ñu fas yéene seq moom waxtaan, waaye laata loolu dinañ ko laaj li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi jamono ji. Ku ne xam ne mbirum borom ñaari tur yi ñoo fi nekk di lëmbe, waaye nag loolu lépp peut-être dinañ ci indi li nga xamante ne moom mooy xalaatam. Sasa, maa ngi lay nuyu, di la siyaara, te wax ni la namoon naa la nag.
Maa la raw lu bëri, sama xarit bi.
Maa ngi ci jàmm.
Waaye moom moo l'international bi waaye.
Ah mais Sasa, raa nga ma de.
Yaa ma bàyyi, mais yaa ngi cool.
Mais maa ngi cool.
Mais maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu àdduna yëpp. Ku lim juum, nuyu naa ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan Cinevox Plus, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Macha Allah, mu doon ko xamante ne comme ni ma ko waxee rek, kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne moom mooy réseau yi, ndax nag bi réseau doon doogul réseau, xàmmee ngeen jëmm ji nga xamante ne moom mooy Sasa Saliou. Tey nag ñu fas yéene seq moom waxtaan. Sasa, gars yi namoon la, gëjoon laa gis, fan nga làqatu woon?
Waaye bàyyi showbiz bi rek, concentré wu ci liggéey bi, yaa ma gën a xam.
Da nga bàyyi woon showbiz bi.
Waaw, comme yuuxu naa ba ñëpp dégg ma, ñëpp xam ne ngóor a maa ci man. Yuuxu naa fi mu toll nii ba àdduna yëpp daw nañ ut si ma. Nee naa la international la fi mu toll nii. Sasa Saliou nekkatul Sasa Saliou Sénégal kese. Sasa Saliou international la.
Dëgg la.
Nee naa la nag ma toog fi di dimbali ñi nga xamante ne nii dañoo néew kàttan. Ñi nga xam ni sama ay tonton la, ñi mat nañ ma papa, ma leen di jaay, waaye njaay moo xamante ne nii lu neex la, ndax lu baax laa leen di jaay mu ànd ak sutura. Ku ma ci woo danaan ma Sasa, surtout sutura bi. Li ma lay jaay dama la koy jaay ci sutura, waaye li ma lay jaay, nee naa la bio la, à base de karité. Bio ak plante la ñuy jaay, amul daray effet secondaire. Waaw.
Macha Allah, Sasa, nga jékki-jékki woon amoon fii jamono footu nit ñi ne Sasa Saliou tudd showbiz, Sasa Saliou, Sasa Saliou, ñu jékki-jékki kenn déggatu la, maanaam nga wàcc li nga xamante ni moom mooy showbiz, nekk sa ruq di liggéey, waaye boole ko di jaay produit yu baax. Ana lan moo la mayoon xel boobu noonu ba nga jékki-jékki làqatu li nga xamante ni moom mooy
Mais léegi moomoo dama màgg, nekkatuma xale. Màgg naa, am naa loo xamante ne nii moom laay incarné. Am na yu bëri yoo xamante ni waratuma comme ni ma daan showbizé bu njëkk ba, man ak Mbaye Kouthia di showbiz, sëñ Bada Kéemaan.
Voilà.
Non, yooyu noonu léegi moom nekkatuma foofu. Waaw.
Li waraloon loolu, parce que dafa am yoon boo bëggoon a jaar, wala nga bëggoon tur, wala nga bëggoon Sénégalais xam produit bi ngay jaay?
Kese, dama bëggoon Sénégalais yi ràññee samay produit, ma ni naa showbiz, mais yi ñu doon def noonu, ñu bëri dañ ko gëmoon, mais showbiz la woon. Démb rek am na ku ma ci doon waxtaanal, man leen loolu showbiz la, fekk ma am fu ma dem mu may wan vidéo yi. Naa man xoole seen vidéo yi, man ko lii showbiz la woon rek. Léegi nag man kenn dàquma showbiz, su ma bëggee showbiz damay showbiz, mais man maa jël lépp teg ko ndax kilifa laa.
Dëgg la. Macha Allah, nga doon kilifa ba pare, boo bëggee showbiz daal di showbiz. Tey Sénégalais yi bari bi nga doon showbiz, amoon na jamono joo xamante ne amoon na ay critiques. Moo xam yu négatif la yoo xamante ni moo xam yu positif la, parce que nag ku nekk si yoon ku ne dinañ la daal di wax. Tey critiques yi nga xamante ne yaa ngi ko doon dégg ci côté loolu bon, moo xam saaga la, moo xam taf la, loolu noo ko doon déggee?
Mais loolu nee naa la oto bi ci kanam moom la ñuy klaxonné. Ku jiitu rek dinañ wax sa ginnaaw, mais loolu noonu man duma ko jàppee dara. Damay xam ni man liggéey moo ma tax a jóg, leneen taxumaa jóg. Te ay ndaw lañ. Bugguñoo def naka sudul noonu.
Dëgg la.
Moo tax ñuy concentré wu ci suñu liggéey. Loolu kese la, mais du leneen.
Dëgg la.
Lépp loo xamante ni nit ñu ngi ko ciy wax, xëy na dafa comprendre, mais Chacha day liggéey kese. Ngóora laay jaay. Su ma yëkkatiwul ngóora bi, yuuxu ci ngóora bi, wax ngóora bi, ñëpp dégg ma, duñ xam ni ngóora laay jaay. Par exemple sama pommade bi nga xam ne mooy pommade nay dëgër bi, su ma téyee pot bi naan aywa karité, aywa karité, duñ xam lan la. Mais su ma leen nee pommade bi day dëgëral, day dijjal, day rëyal, day génnee sidit yi, dañuy xam ni kii li mu yor day dëgëral.
Dëgg la.
Moo tax ma tuddee ko nay dëgër. Mais am na ñoo xam ne li ngay wax noonu naan day dijj, day rëy, sidit yi day génn, dañ la ciy jugé.
Dëgg la.
Mais loolu man defuma dara. Commencement bi nag bëri woon na ay critiques. Mais léegi macha Allah, xam nañ ni kii day liggéey, ndax 2022 ba 2026 loolu du caaxaan.
Dëgg la.
Du ay caaxaan tamit. Bu doon baaxul ba tey, seeti naa leneen.
Dëgg la.
Mais macha Allah, ñu ngi koy jaay nit ñi, nit ñaa ngi ciy gis seen bopp, ñi ngi satisfaire ku ne. Mais mu ànd ak sutura aussi.
Man ak sutura.
Waaw.
Masalla, mu doon mu ànd ak sutura lépp, comme ni nga ko waxee, 2022 ba 2026 mu ànd ak sutura, te yaa ngi ciy jaay loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla fii ci Sénégal. Jamono jii gis nañ sax gars yi di ko commencé jël, di ko moderniser, di ko am nuñ koy jaayee.
Dëgg la.
Tey en tant que koo xamante ne dem nga ba fier, gis ni li nga doon, li gars yi doon wax, léegi commencé nañ koy jaay. Jigéen ñaa ngi koy commencé def na, loolu naka nga ko gisee?
Waaw, damay gis ñeneen ñoo xamante ni sama ay moroom lañ ak ñoo xam ne sama ay yaay lañ. Damay dugg ci réseau bi, gis leen ñuy jaay ngóora. Bu njëkk ba dañ doon ragal jaay ngóora, war a ñuy rus jaay ngóora. Jaay ngóora dara nekku ci. Liggéey la comme liggéey yépp.
Dëgg la.
Ku ci mel ni suñu yaay Aïda Saliou. Waa yàgg na di ko jaay.
Dëgg la.
Mais dara nekku ci, taxul mu ñàkk ci fayda. Kenn kenn yabu ko.
Dëgg la.
Mais ci ñun ci loolu la ñuy topp.
Dëgg la.
Jaay ngóor a nekkul ni loo xamante ni lu aay la. Léegi damay gis xale yi dañuy toog di ko live nice, mais loolu dama ciy kontaan parce que moomoo ku ci nekk sa wërsëg, ku ci mel diw yeeg saabu yi may jaay, ñaata nit a koy jaay, mais ku nekk sa wërsëg ngay jël.
Dëgg la.
Amul problème, loolu su ma ko gisee dama ciy kontaan.
Dañ ciy kontaan.
Waaw.
Tey nga dem ba tollu stade boo xamante ne Sénégalais yi bari dem nañ ba nangu la li nga xamante ne peut-être moom mooy wàllub ngóor ak fas yeeg yu bees yi. Temps yi moom dégg naa da nga wàccee benn bu bees boo xamante ne boobu dafa doy waar.
Dama yor fas yoo xam ne beneen lay jóge. Waaw, dama yor fas yu doy waar.
Mais c'est ça, lu tax ngay génn Sénégal dem di mu jaral la ngay tukki di dem la indi produit?
Parce que dama bëgg jaay lu baax. Man dem naa sama liggéey ba mu toll fii, ñëpp xam ma ci lu jaay lu baax. Ba pare moomoo lu garaaw laay def, su ma indee produit bu bees, dama koy may samay client. Ba client yi apprécier ko ba pare, ma doog ko jaay.
Nga doog ko jaay.
Ma doog ko jaay. Te fu ne la ma kilifa di contacter, yor ay produits yu baax, bëgg a liggéey ak man. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Ni may liggéey am ci fulla ak fayda ba pare di ko sellal. Boo ma contacter ni ma Chacha, dama am produit bu baax, dama la naa indi ma may ko samay client. Ba client yi apprécier ni baax na, ndax du ma liggéey ba egsi fii.
Waaw.
Kenn di ko yàq, du ma yàq sama liggéey te du ma jaay lu bon.
Dëgg la.
Fas yi ma indi damaa yokk cere dolli ñeex. Fas yi da ngay sëy ba doyal, te nee naa la fas yi dara du ko toj. Takkal sa ndigg kese mu marché. Da ngay takk sa ndigg kese, te boo ko takkee kenn du la takk xala.
Kenn du la takk xal.
Kenn du la takk xala. Am nañ tamit beneen fas boo xam ne pour bayre la. Am nañ beneen savon boo xam ne pour ubbi nit ki la. Surtout ñi nga xam ne dañoo nekk ci diaspora bi, liggéey tëleen.
Waaw.
Ñu tëju.
Waaw.
Am nañ ay savon déblocage. Am nañ ay fas yi nga xamante nii mooy fas yoo xamante ni day xëcc nit ku weex, day xëcc nit ku ñuul, waaye day dàq li nga xamante nii mooy saytaane, day indi wërsëg.
Day indi wërsëg.
Sens la tudd. Da lay may sens boo ko takkee.
Sens. Masalla.
Macha Allah.
Masalla, mu doon ko xamante ni li ma si gën a jaaxal mooy réew mi moom day jël lu baax, da koy jaral génn réew mi dem ci fu ne. Loolu moom dinaa si daal di ñëwaat, ñu daal koy waxtaanee. Mais c'est ça, instant dañoo nekk ci stade boo xamante ni Sénégal mën naa ni dafa commencé yàqu, wala boog xar kanam bañ ko xamee woon, xare xàmmee wuñ ko. Muy ci mbirum li nga xamante ne moom mooy ay lesbiennes, wala ci li mbirum li nga xamante ne moom mooy mbirum borom ñaari tur yi. Ñu ciy tudd ñoo xamante ne doole woon foogee. Ñu ciy tudd ñoo xamante ne peut-être tey jii, wax dëgg fa Yàlla, boo leen déggee sa fit bi ni rës. Ana tey koo xamante ni peut-être yaa ngi ci réew mi, yàgg ci réew mi, xam ni réew mi demee, ku nekk fréquenté la, ginnaaw bi nga déggee borom ñaari tur yi ak lesbiennes yi ci réew mi, nam la def?
Moo réew mi dafa yàqu. Réew mi nga xamante ni mooy réewum Sénégal, yàqu na, c'est fini. Xam nga la moo tax réew mi yàqu?
Waaw.
Li am ci réew mi nii moomoo. Li ngay dégg nii daawoo ko dégg, li ngay gis daawoo ko gis.
Dëgg la.
Man nag bi ma toogee dama ci am jàngat. Dama xam ne lii ñi ngi ci axiru zamaan. Ku nangu ak ku bañ yépp ñi ngi ci mujjug jamono. Ndax bu ñu demee ba góor ak góor di sëy, war ngaa tiit. Bu ñu demee ba jigéen ak jigéen di sëy, war ngaa tiit.
Ah, doy na waar. Ak nu ñuy sëyee.
Ak ni ñuy sëyee.
Ah, doy na waar de.
Moo yow loolu bi nga ko gisee tiito.
Waaye damaa jaaxle, man dama ne àdduna day waaj a tukki.
Àdduna day waaj a tukki, ñu ngi ci mujjug jamono.
Wallaahi dëgg la.
Ñu ngi ci axiru zamaan. Ba pare Sénégal yàqu na.
Wallaahi dëgg la. Wallaahi dëgg la.
Lii xew ci réew mi, lii baa xam nga ni international la. Lobby la international. Lobby bu mag.
Jóge ci kaw.
Jóge ci kaw. Xam nga lan moo tax ñu viser Sénégal?
Waaw.
Ndawi Sénégal yi nekk ci fii Sénégal.
Waaw.
Gëmuñu seen bopp. Suñu ndaw réew. Bëgg nañ xaalis, yàqamti nañ seen àdduna. Mag ñi lan lañ wax ci yàqamti?
Yàqule.
Yàqamti yàqule. Gis nga ndaw, tepp tepp moo gën yuréet.
Dëgg la.
Gis nga ndaw, boo bëggee dara da ngay wàññi ay nelaw. Ndaw boo bëggee dara da ngay nangoo liggéey di daan sa doole.
Dëgg la.
Waaye ndaw tamit da ngay ànd ak sa nawle. Li am solo ci ànd mooy ànd ak sa nawle.
Dëgg la.
Gis nga nit, boo doonee doomu nit ku baax.
Waaw. Ay ànd ak doomu.
Dégg naa ci doomu imaam sax. Waaw.
Ah.
Déggoo ci doomu imaam?
Ah, moom kay ñëpp ngi ci biir. Li ma dégg nii.
Voilà, léegi boo juddoo fu baax, bokk ci askan wu baax, nga la waay bul salteel sa askan.
Waaw. Dëgg la.
Bul tilimal sa askan te bu leen gàcceel. Da ngay xool ñi ngay àndal, ndax ñu bëri fréquentation moo leen yàq de.
Dëgg la.
Walaay dëgg la.
Ñu bëri fréquentation moo yàq seen àdduna.
Dëgg la.
Li tax nag lobby bi ñu visé Sénégal, xam nañ ni ndaw ñi fi nekk gëmuñu seen bopp, comme li ma la wax sànq. Bëgg nañ xaalis, nangu ñoo liggéey, xaalis la ñuy imposer. Ñu proposer leen xaalis. Fii ay nit ñu baax ñoo fi tëdd.
Dëgg la.
Fii dëkku Seydina Mouhamed la.
Dëgg la.
Nee naa la maam Limaamu Laay fii la tëdd, yoo fii. Nee naa la dëkku Serigne Touba la, ku nekk xam na lim ñu liggéeyal.
Dëgg la.
Nee naa la kon ñun waruñu fee nekk di salte li nga xamante ne nii Moom la fi mag ñu baax ñi nekk, ndax liggéey nañ fi liggéey bu baax.
la fi mag ñu baax def.
Waruñu koo salteel.
Dëgg la.
Mais tey ji yàq nañ àdduna. Fi mu toll nii Sénégal moom yàq nañ ko moom.
Yàq nañ ko.
Yàq nañ Sénégal.
Tey nga dégg yoon di defal liggéey bu am solo. Ndax nag comme ni nga ko wax.
Saliou Dicko.
Procureur Saliou Dicko.
Yàlla na gudd fan.
Muy nit koo xamante ne kooku dañ ko war a ñaanal.
Kooku képp koo xam ne yaa ngi koy gàllankoor, nga bëgg koo gàllankoor, li ngay pexe Yàlla bu mu sotti, ndax kooku buñ amoon ñetti Saliou Dicko ci réew mi fii, kooku amul caaxaan. Liggéey dong ko ñor.
Wallaay dëgg la.
Kooku moom mention spéciale moom.
Wallaay dëgg la.
Parce que yaa ngi koy ñaanal boo jullee.
Ah, koo xamante ne dañoo naroon a xëy Ñu naroon a xëy xëy dëpp réew mi.
dama koy ñaanal. Waa.
Mu génnee ñu ci loolu.
Mu génnee ñu ci loolu.
Mais ça, est-ce que xam nga
waaye Saliou Dicko mi Yàlla na gudd fan.
Est-ce que xam nga ne nga doon xëy xëy Yàlla suñu borom rek jékki-jékki rek dëpp Sénégal?
Ah, man de dama jaaxle.
Ndax jëfin ju bon yi nga xamante ne sénégalais yi maanaam.
Jëf ju ñaaw.
Ñu ngi koy def ci Vidéo
vidéo yu ñaaw yi. jëf ju ñaaw ji. Jëf ju ñaaw na.
Léegi nag loolu nag bu ñu amee koo xamante ne moom xam na loolu, doon visionnaire di ko dindi.
Waaw.
Dañu koy daal di ñaanal.
Eh, man de heure bu ma jullee maa ngi lay ñaanal.
Dëgg fa Yàlla, dañu koy daal di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, muy ñuy rafetlu liggéey bi nga xamante ne gendarmerie Kër Massar ñu ngi koy def.
Képp ku nekk gendarmerie, man sax képp kuy homme de tenue sax maa ngi lay ñaanal fi mu toll nii.
Macha Allah.
Parce que ñoom ñoo ñu mën a dimbali ci réew mi.
Dëgg la.
Parce que réew mi bu ngeen ci jugul. Non, réew mi ku nekk dina jël lim fi am.
Kon daal d'accord nga ni amul kii, amul kaa, amul loxo bu gudd, amul loxo bu gàtt. Ku ci bokk nañ la woo, muy lesbien rek boo mën doon.
Muy lesbienne, muy góor jigéen. Képp ku ci bokk, yal na la Yàlla weer ci barki Seydina Muhammad. Mais képp ku ci bokk, buñ la baal, nañ la jàpp. Mais nañ leen sotti essence, taal leen ñoom ñëpp mu jeex.
Wallaay da koy jar de.
Taal leen, sotti leen essence, taal leen mu jeex, ñëpp am jàmm.
Ñu ngi yàq réew mi de.
Mais yàq ngeen réew mi waay.
Ñu ngi yàq réew mi de. Wax dëgg fa.
Mais ba pare médecin boobu noonu, bu mu dee de. Ki nekk dans le coma. Parce que kooku faaw mu médecin bi nañu wax lan la doon def.
Dëgg la.
Lan la doon def.
Dëgg la, surtout.
Moo yow tiitoo bu fekkee mus ngaa maye deret.
Waaw.
Man dama tiit.
Ah, ba jëlu ci affaire yi sax rax.
Ba pare li gën a garaaw.
Yaa ngi wax lu yéeme tamit, loolu tamit lu jar a xel.
Mais président Diomaye tamit maa ngi koy ñaan ak suñu premier ministre Ousmane Sonko. Man damaa bëgg mu suggérer benn loi boo xamante ni nii def stage international.
Waaw, depuis sax ñëpp dem defi.
Balaa tamit jigéen ak góor di sëy tamit.
Te fekk ni yow ñoom seen yoon nekku sax, waaye ñaame ko.
Waaw, nañu def rek.
Dëgg la.
Man loolu lay ñaan sama premier ministre ak sama président.
Dëgg la.
Maa ngi lay tàllal loxo di la ko ñaan. Parce que réew mii di Sénégal kenn xamul fu mu jëm.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Kenn xamul fu réew mi jëm. Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmmal ñu suñu njaboot.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sàmm mboolem jullit. Mais réew mi yàqu na.
Wallaay ndeysaan. Macha Allah, réew mi yàqu na. Mu doon koo xamante ni Sasa Saliou, comme ni ma koy daal di waxee rek, doon na nit koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réseau yi, waaye muy doon koo xamante ni bi mu dalee jaay ba léegi, macha Allah, kenn mësu ko taf ni ko li nga jaay baaxul. Waaye rawatina li nga xamante ni moom mooy wàllub ngóor. Sasa, damay wàcce émission, waaye balaa ma koy wàccee, dama dégg ni temps yi sunguf si nga yor mi ngi tukki àdduna.
Sunguf si ma yor yëngal na àdduna.
Sunguf si yi nga yor, dégg naa GP dañoo dem ba ne la Saliou, Sasa, sunguf si lu mu doon?
Mais sunguf si dama la si ñamal tuuti rek. Xam nga ndiir ak tàndarma.
Waaw.
Xam nga petit cola.
Waaw.
Yow xam nga ni ndiir ak tàndarma rek dafa garaaw.
Dëgg la, nga romb ci
Mais sunguf si am na jinjeer. Am na li nga xamante nii mooy sungufu ndiir, poudre ndiir. Am na li nga xamante nii mooy petit cola, xorom Mais sunguf si dafa garaaw.
Yëkkati ma sunguf bi. Bu ko defee Sénégal di ko gis xam ni lii Ah.
Mais sunguf si. Non, lu xeeree ngi nii, lu wow konga ngi nii. Nee naa la lii waa diaspora bi xam nañ ko. Mais li problème mooy diaspora ak Sénégal dañ koy xëccoo nag.
Waaw, sunguf si.
Waaw, dañ koy xëccoo, surtout loolu xëccoo bi.
Parce que dégg naa loo ci wàcce moom du taxaw moom.
Mais communication bi ma siy def mooy garaaw, damay ñëw ni leen yéex a daanu bi.
lii moom dégg naa
Aw maag yéen nëbboo. Boo ko jëlee di nga sëy 30 minutes, 40 minutes, xale yëpp daw fëx.
Daal di fëx.
Waaw, ma yoraat benn pak boo xam ni pagu paa yi laa ko tuddee. Dama leen naan bii moo téye ndigu paa yi. Yor sama benn pak bu 25 000 boo xam ni paa bi damay woo ma jox ko ko dànk.
Te kenn du yëg.
Paa bi tukkal àdduna.
Mais maanaam sutura bi ñu ci àndal ba nga xamante ne maanaam tey Sasa ku ko soxla, mën nga ko livrer, te dégg naa yaa ngi koy livrer rek n'importe qui ci réew mi.
N'importe qui ci réew mi. Ba pare livreur yi sax dañuy yor ay stock. Li gën a garaaw, suñu liggéey dem na ba moomoo assistante yi mënatuñ koo gérer.
Ñaata assistante nga fekk?
Wallaay dëgg la, Macha Allah.
Macha Allah, bëri nañ. Mais mënatuñ koo gérer. Livreur yi sax dañu yor stop. Xoola commande yi ci yoon bi la leen di fekk. Macha Allah, yal na Yàlla xeeb dool.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mais ñi ngi Sacré Cœur fii Dakar. Ñi ngi Pikine. Ñi ngi Ouest Foire. Région yi tamit ñi ngi ay Mauritanie, Kees, fu nekk ñi nga fa. Touba, foo nekk mën nga am ay produits Sacha Saliou. Yow contacté ñu rek ci numéro yooyu.
Ci numéro yooyu.
Ci numéro yi. Nañ leen dugalal numéro yi rek yéen.
Macha Allah. Macha Allah.
Macha Allah.
Ayca, mi ngi noonu, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Sacha, lan ngay daal di tàggatoo li nga xamante ne moom mooy émission bi? Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Émission bi daal, li may tàggatoo, li ma ñor ba ñor ma, mooy góor jigéen yi yëg lesbienne yi. Góor jigéen yi ci réew mi. Lesbienne yi moom nee naa dañ leen di tabaxal kaso bu bees, mais li nekk ci réew mi ci lesbienne.
Te buñ est-ce que wóor na sax pour ñu boole leen wala ñu boole
Waruñu leen boole. Waruñu leen boole, mais man damaa xam ne buñ commencé jàpp lesbienne bi, vague bi bu tijjee. Ah moo loolu dina Garaaw.
Tiit nga ci de.
Vague bi bu tijjee, ay bu vague bi tijjee.
Vague bi tijjee dina doy waar Ñi nga xam mbirum góor jigéen, waaye ci vague lesbienne.
Dina doy waar. Ay waay wo booboo gën a garaaw.
Ah, Yàlla ñu Yàlla dimbali.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Macha Allah. Acca.
Sutura su xaawee. Yeex a daanu bi, damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu, yeex a daanu bi. Séréer bi daf maa woo ni ma: "Sacha, insister ci yeex a daanu bi, ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes. 16 heures laa commencé di sëy ak sama jabar, 16 heures ba 22 heures mënumaa daanu ndax sunguf si." Nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace. Nee naa la néew kàttan, ngóor ak kese moo ko tax a jóg, yokkul leneen. Am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor, mais bii ngóor ak kese moo ko da jox tax a jóg. Sëy 30 minutes, 40.